Boston Company di agence immobilier bu yëngu ci wàllu transit, vente et location de voiture ak lépp lu jëm ci wàllu assurance. Suñu adresse bi mi ngi fii ci Kër Massar, après arrêt Boston bi, fii ci Pénitence, Villa Boston numéro 38, jàkkaarloog jumaay ji. Boston Company, directeur général bi mooy Ousmane Diop Boston, ñii naan ko Big Boston. Mbokk yi, Boston Company nag, lépp loo soxla ci wàllu transit, gaawal gaaw ñëw ñu defal la ko ci anam bu mucc ayib. Rawatina lépp loo soxla ci wàllu immobilier, yow mi bëgg ku la jëndal terrain ak fépp foo mën di nekk ci Sénégal, gaawal gaaw jokkoo ak waa Boston Company. Li ci gën a neex nag mooy booy fay ci kanamu notaire ngay faye. Buñ la jaayee sa kër ba noppi, dañ lay defal bail, defal la titre foncier. Yow mi bëgg ñu tabaxal la kër ba mu yegg, jox la sa ay caabi te doo ci am lenn lu la metti, tabax de dernière génération, gaawal gaaw jàppanteeg waa Boston Company. Yow mi bëgg a aménager sa kër, ñu defal la décor bu amul fenn, fii dong la ci Boston Company. Yow mi bëgg a plafonné sa kër, plafond yi mujjee génn, waa Boston Company ñi ngi ak équipe ba nga xamante ne bii ay professionnel lañu ci wàllu plafond. Boston Company dañuy jaay ay porte, wante tamit soo bëggee peinture original, gaawal gaaw def sa commande, dans 15 jours ñu andi la sa commande, jaay la en gros. Lépp lu jëm ci wàllu quincaillerie, waa Boston Company dañ koy jaay en gros. Mbokk yi, Boston Company ngi noonu di agence immobilier ba nga xamante ne bii lépp loo soxla ci wàllu immobilier, gestion, transit, vente et location de voiture wala assurance, nee naa la boo leen seetsee sa xol sedd guy. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 483 55 55 wala 33 867 14 05 wala +34 622 692 836. Jëlal suñu adresse mail bostonglobalbusiness@gmail.com. Mbokk yi, ak Boston Company, nee naa la lépp lu jëm ci wàllu immobilier ñoo ci number one.
Non, Fadam rey nga ma.
Waaju ko de, waaju communication bi de.
Non, bàyyi li ngay wax.
Non, li mu bëgg a wax, billahi waxu ko.
Lan la bëggoon wax? Lan la wax?
Dégg naa sax muy cof Ama Baldé, ne ko Ama Baldé buur teg na ci loxoom. Ay ay schéma la bëgg a teg ci Ama Baldé de. Gis naa ko mu ngi laal xarit sama doomu ndey nangam nangu naa yooyu yëpp, ah, mais Ama Baldé buur teg na ci loxoom, ah.
Fadam, gars yi dañuy foqati de. Calme rek, gars yi dañuy foqati de.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, ñulu bu jëm déwén bokk ak ñulu bu njëkk ren.
Fadam, gars yi dañuy foqati. Bàyyil, bàyyil, bàyyil bandi bandi lu beeg tàng tàng lu bi, yow xam nga gars yi.
Modou Mbaye, bu gerte tàkkee, billaay wallaay taala.
Bu fi nekk di taal sa bopp, bu fi nekk di ñàngal di bandi bandi lu, gars yi dañuy foqati te gars yi li ñu yor bari na de.
Modou Mbaye, Modou Mbaye.
Dama lay wax, dama lay wax.
Modou Mbaye, Modou
Dama lay wax. Booy yi dégg nañ luñ musul dégg ci àdduna.
Ah, baax na. baax na, yàlla baax na.
Booy yi dégg nañ Booy yi dégg nañ luñ musul dégg te booy yi ku ko ci dégg daw. Gars yi dañuy foqati de, calme rek.
Maa ngi nuyu promoteur bu bees bi juddu Parcelles fan yii.
Ah, dama lay wax rek, yow xam nga li ma lay wax. Gars yi dañuy te gars yi bëri nañ doole.
maa ngi nuyu Maa ngi nuyu Papa Sow mi nga xam ne mu ngi waaj a lancer structure am bu bees bi.
Ah super, Papa Sow mbër.
Jot naa information bi de, am na lu muy waaj de.
Mais tamit loolu ñoom yàgg naa ko dégg de, Fadam, loolu yàgg na de bi mu ko dalee dégg.
Waaw, saison bii dañuy nuyoo de, maa la ko wax de, bindal.
Waaw, loolu baax na di na ko def.
Mais turu structure bi nag laa xamul.
Ok, turu structure bi quoi.
Waaw, ñu ngi nuyu tamit Go Faye, futur maire de Parcelles.
Go Faye, c'est un frère, nit ku baax, waaw.
Nit ku baax, ku la bëgg.
Nit ku baax sama xamaa Go Faye, maa ngi moom dañ yàgg du tey.
Waaw, da la fonk lool, Modou Mbaye, da la fonk lool.
Ñëw na ba Grand Dakar indil ma mouvement am réaction ci jamono bi ma maam Thierno borom daaru di jox ndigalu ma toog reer tam xarit.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ay jamono, ay période bu yàgg, période
Da ngaa baax, da ngaa baax, da ngaa baax, Da ngaa baax, da ngaa baax.
2012 yooyu.
Mais nag maa ngi nuyu sa follower yi, di nuyu sama mbokku patriote yi.
Mais man maa lay kontaane et tout, maa lay kontaane.
Di leen wax ne nag ñoom tamit ndeysaan baax nañu loolu, waaye bu ñuy añati buñ ci boole wala reeraale loolu.
Faram jëlal, Faram jëlal, Faram jëlal, Faram jëlal laay.
Jërëjëf,
jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kii Fadam xam li muy préparé yëpp, xam naa ko, li muy wax yëpp xam naa ko. Goo fay ak ñi mu fi tudd ak ñëpp xam naa lépp, mais lu ma wax waaw, lu ma wax baax na. Ba tey Yàlla, Yàlla, Yàlla fayal ñu ko. Ñàkk jëriñu de béggee nañ la. Purée. Non, Fadam rey na ma, Fadam rey na ma.
Gars yi, bégewaat naa leen, Yàlla sàmm. Waaw, Mansour lay classe, xam naa loolu. Moo tax du su ma ko contré day indi débat. Léegi moo tax dama koy bàyyi rek, dama koy bàyyi rek. Lu mu wax man ko waa dëgg la, kooku baax la, mais kenn du moom, kenn du moom, moom Fadam Tout.
Débat bi damay tàggoo ci ñooñu ñi nga xam ne mooy ci débat bi ma nekkoon, di nuyu patriote yi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci
Débat boobu jeexagul de. Man loolu, man loolay sama live. Dañuy pause. Brèche la di tijji rek, wax ci El Hadj Diouf dellusiwaat.
Waaw, El Hadj Diouf.
Suñu nit la. Waaw, suñu xaj, ñu ngi koy jéggalu.
Ndey daa foor.
Waaw, torop ci nit.
Yaay daa foor. El Hadj Diouf, barke Serigne Babacar Sy ak barke weeru gàmmu gi, maa ngi lay baalu àq bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay baalu àq ñun ñëpp.
Ñu ngi lay baalu àq bu baax. Di la wax ne lépp luñ ci wax bu la naqaree, ñu ngi koy tuub di ko bu baax.
suñu frère ñu ngi jéggalu Nit ñi ay seytaane lañ, dañ ñuy jaxase ak yow.
Dañuy jaxase ak yow. Yow suñu frère nga, ku bëgg sa waajur bu jigéen nga, ku yàgg taxaw sa waajur bu jigéen nga, ku yàgg suturaal sa waajur bu jigéen nga, te njaal du wees. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na la dëddoo jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Amin, amin, amin. Yàlla xare ko aljana te jéggal ko ci barke yonent bi.
Modou Mbaye.
Fadam, ñu delsi.
Réew mi ñor na ma de.
Mais nag Fadam, yërëm naa leen nag. Amu leen bayre de.
Yërëmal sa bopp.
Amoo leen bayre de.
Am bayre te barkelu, ñàkk bayre te barkeel li ko gën.
Waa non, barkeel kay weesuwul Serigne Mountakha xool la ne la yow ku ànd ak yow bëgg na, mooy ku bëgg réew mi.
Dinaa la wax leen de, barkeel la rombul. Serigne Babacar Sy Mbaye Sy Mansour ne la muñal, lu waay nekk te ànd ak muñ, bis dina ñëw résultat am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Méta seykat muñ, méta seykat.
Ah.
Muñ.
Ah, loo ci teg rek ma teg li ko des de, ñu ngi lay déglu.
Dama laa bëgg a xamal ni Fadam.
Njabootu Jomaay la ko dalee ci première dame ba wàcc ci suuf. Ubbil naa ñëpp seen buntu. Lépp lu ci waay di liggéeyiti ci liggéey président de la République bu Sénégal, pare naa pour fësal ko ci kanam Sénégalais yi ba ñëpp gis ko. Lépp lu Jomaay di liggéey ak lépp lu ay ministre di liggéey, pare naa man pour Fadam wàcc sur le terrain won Sénégalais yi liggéey bi ngeen di liggéey te koy nëbb, dinaa ko fësal.
Seen ministre transport bi.
Ah, tudd nga jàmbaar. Tudd nga xale bu marqué empreinte am.
Waaw Fadam, xanaa dig ma jox nag, buñ la joxee dig ma joxaale.
Barki Serigne Babacar Sy may yaakaar, bu fekkee ne maa ngi ciy déggante kenn allo.
Non, dama ne buñ la joxee après dig ma joxaale, parce que man tamit maa ngi lay poser ay question pour ngay wax rek.
Xam nga tamit Modou Mbaye, bul ma tàmmal sa jikko.
Ban jikko?
Jox loolu sa yëf la.
Ban ba ñun patriote dañoo yor luñ joxe. Moom Sonko daa yor lu mu joxe. Sonko yorul lu mu joxe. Sonko conviction la woote.
Barki Seydina Muhammad, président Diomaye utuma ci moom dara, ndax mënuma yow xam nga ne yow ñi nga formé ñëpp, ku ci gën a nekk gaynde, ku ci nekk jàmbaar, da nga naan Fadam la.
Non ja, yow gaynde nga, dof nga, bokkoo ci.
Man liggéey rek laa woote.
Non, yow moom dof nga.
Waaye daa jot li président Diomaye di liggéey ci réew mii, ñi ibbi seen tànk yi di ko ci teg, di ko nëbb mu jëm suuf.
Mais mais Fadam Mais Fadam, lan lañ nëbb fii?
loolu Fadam daa pare pour yëkkati ko ci kaw.
Lan la waa léegi, lan la président Diomaye def lu ñu nëbb?
Bari na.
Lan ak lan?
Dakar Kaolack waxoo ci.
Dakar Kaolack moo ko tijji.
Taalibe Cheikhul Islam yëpp gàmmu ji nañu, déggoo ci circulation, déggoo ci problème mu soog, déggoo dara ci yéem mi, ndax après péage bi ibbi Dakar Kaolack.
Dakar Kaolack acte boobu la tijji.
Des na.
Daa mel ni njaga ñaaw ci diggante bi la nekk.
Dama ne hôpital régional bu kaw Tivaouane bii, li fi Diomaye def xanaa yëgoo ko.
Ah.
Modou Mbaye, zes la ñuy ànd ak président ku bëgg. Modou Mbaye, nañu jóg. Li fi Diomaye war a dese, xamuñ ñaari mandat la, xamuñ ñetti mandat la. Li fi Diomaye dese, nañ ko ñaan Yàlla, Sénégalais yëpp àndandoo poussé ko. Buñ demee poussé ko ba moom li mu war a toog mu toog ko, ñu doog a xool keneen ku ñu jéem a teg pour ñu pousse ko loolu am.
Ay Fadam, Fadam, waaw, waxal ma ñëw, waxtaanal, waxtaanal ma ñëw.
Ah, sama mbokk patriote yi, xaaral ma waxtaan ak ñoom. Nu ngeen ma déggee ci débat bi, neex na wala neexul? Sama wax gars yi yéen a sa dig nag.
Yàlla sàmmal ñu ko, Yàlla aaral ñu ko, defalal ñu ko jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla sàmm ñëpp. Gars yi, maa ngi dem xewlu ji, maa ngi dem xewlu ji gaan, maa ngi dem añi. Géwél yi moom gis ngeen heure bi la ñuy yàq añ, ay 18 heures gaan. Mais tomorrow incha Allah ñu yëngalaat ko rek suba bu ñu xëyee rek. Xam naa incha Allah 15 14 heures maa bi rek jëm 18 heures ñoo ko fa am, ñu ngoonal incha Allah rabbi ci heure boobu. Ah gars yi, respect, ça a été un plaisir ñu jàkkaarloo, jokkoo waat ak yéen. Wax dëgg Yàlla, échanger waat bu baax a baax a baax.
Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla bégal leen. Ñëw leen ñu añ, ñëw leen ñu añ, kaay la ñu dem xewlu ji, kaay la ñu dem xewlu ji, yéen ñëpp ñëw leen ñu dem. Di ñaanal le président Ousmane Sonko, comme ni ñu koy waxee rek, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko. Ñaanal le président Sonko, Yàlla aar ko, defal ko jàmm, ba li mu bëgg ci réew mi, fi mu bëgg a yóbbu réew mi, Yàlla sunu Borom jag defal ko ko, mu yóbbu ko fa ci barki Muhammadu Rasulullah. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla may ko wér, Yàlla may ko jàmm. Waaw, Yàlla aar ko, may ko jàmm, may ko wér ci barki Muhammadu Rasulullah. Ñu ngi leen di kontaane bu baax.